Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Tey li ñu fas yéene fàttalante ak yéen muy diggante jullit ak mbokk jullitam, naka lañ mën a dundee, waaye naka lañ mën a yéewanalee seen diggante ba kenn du yóbbu sa àqu moroom, waaye kenn du lor sa moroom, waaye ñu jàppalante muy solidarité. Ginnaaw yow jullit bi, xam nga ni yow la Yàlla yónni ci yow yonent bi gën ci yonent yi, muy Sayduna Muhammad, mu nekk mujjug yonent. Waaye Sayduna Muhammad moomu Yàlla wàccee ci moom alquranul karim, mu nekk téere bi gën ci téere yi. Waaye Yàlla wàccee ci moom diine bi gën ci diine yi, muy lislaam, mu ñëw andil ko jullit ñi, ñëw andil ko ñi gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ni ko inna diina indallahi lislaam. Diine bi Yàlla reconnaître te mu jugee ci Yàlla moom mooy lislaam. Beneen diine mënatul falaabul. Ku sàkku beneen diine bu dul lislaam, Yàlla du ko nangu, te bu ëllëg yowmal xiyaama Yàlla dina la boole sa ñu yàqule ña. Wa man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirina. Borom bi subhaanahu wa taala yónni Sayduna Muhammad, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil aalamina, ni ko yónni wuñu la yow Muhammad lu dul nga nekk yërmande xeet yi. Kon Sayduna Muhammad mooy yërmande waa àdduna bi yépp. Yàlla ni ko wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakin aksara naasi laa yaxlamuuna. Ni ko yónni wuñu la yow Muhammad lu dul nga daj képp nit ñi. Mu daan ni dee leen bégal sa aljana, wax leen la fa nekk ci neexaay ndax ñu mën a jaamu Yàlla. Waaye boo bañee ñu bew, dee leen xupp sa mbugal ma, di leen wax xamal la nekk safara. Bu ko defee ñu équilibré, bu ko defee mën a jaamu Yàlla normal. Daan ni lu ëpp ci nit ñi nag dañoo xamul. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamal ko ci alquran boobu ni ko waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ni ko jafandu leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp, muy ñan ñi gëm, jullit ñëpp ak Sayyiduna Muhammad, jafandiku leen ci buumu Yàlla gi, daan ni te bu leen tàqalikoo. Buumu Yàlla gi nag mooy sariya, ndax kuy dem ci dëkk foog nga jaar ci yoon, boo jaarul ci yoon doo mën a àgg ci dëkk ba nga bëgg a dem. Moo tax sariya mooy yoon bi jëm ci Yàlla. Sariya bi nag mooy buniyal islaamu ala xamsin, muy sahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Di nga seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul Yàlla, waaye di nga seede ne Muhammad yonente bi Yàlla la, jaamub Yàlla la. Bu daan ni wa iqaamu salaati, taxawal julli boobu nag mooy lan? Ndax balaa ngay julli foog nga jàpp, balaa ngay jàpp foog nga làpp. Bu ko defee yooyu yëpp nga sàmmanteeg moom, nga mën a julli julli gu normal, julli gu baax. Wa itaayu sàkkaati, nga génnee asaka, ndax alal ji la Yàlla jox nga ci dimbali sa mbokk jullit, di si dimbali ñi nga xam ne si ni ñoom nga tene, ñoom nga ëpp doole, muy miskin yi ak ñi nga xam ne si mooy fuqaraaw yi. Ginnaaw loolu def nga ko nag, nga xam ñaata ngay génnee asaka, sa alal ni mu toll nga xaaj ko, xam ñaata nga ngay génnee. Bu ko defee loolu lépp da nga ko war a jàng. Gannaaw loolu mu ne la wa sawmu ramadaana, ginnaaw bi nga taxawalee julli, ginnaaw bi nga génnee asaka, mu ne la wooral. Woor bi nag nga xam naka ngay wooree, ndax woor ba ngoon ci ab xiifal kase loolu dara jaru ko. Moo tax nga war a sàmmanteeg sa bët, sàmmanteeg sa xol ba doo jëw kenn, sàmmanteeg sa lamiñ, waaye def lépp loo xam ne si ni rek Yàlla sant na la ko, mu nekk lu baax ci koor gi, di jàng alquran ak yu mel noonu. Borom bi subhaanahu wa taala teg ci wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan, mooy nga di nga aji màkk benn yoon bu fekkee mën nga ko, waaye benn yoon boobu moom bu fekkee am nga alal boo fa demee farata la, waaye bu la neexee nga ëppal benn yoon. Ginnaaw juróom yooyu mat na nag, nga rafetal jëmee ci sa ñaari waajur, waaye nga rafetal jëmee ci nit ñi, jëmee ci fuqaraaw yi, waaye nga rafetal jëmee sa mbokk yi. Seydina Muhammad daan ni kullu muslimin ala muslimin haramun, nee na xaraam na ci diggante jullit ak mbokkam. Ñu ne ka lan? Mu ni dammuhu, deretam. Jullit waroo tuur deretam, dafa xaraam ci yow. Wa maaluhu, ak alalam, alalam xaraam na ci yow bu la ko mayul, moo xam da nga koo sàcc, moo xam da nga koo nax, moo xam da nga koo jaay doole. Wa xirduhu, ak dignitéem, mu nekk yu mat a bàyyi xel mbokk yi ci Yàlla. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di la digal ni wa taawunu alal birri wa taqwa, na ngeen di dimbalante si ak mbaax ak ragal Yàlla, waaye nag wala taawunu alal ismi wal xudwaani, bu leen dimbalante jëm ci bàkkaar ak noonoo, loolu de baaxul. Wa taqullaha inna Allaha sadidul xiqaab, te na ngeen ragal Yàlla, Yàlla day ku tar mbugal la, Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugal moomu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni laa yuxminu ahadukum ata yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi, nee na kenn ci yéen du gëm lu dul lim bëggal boppam la bëggal mbokk jullitam. Waaw, ndax nit moom lépp loo bëggal sa bopp rek lu baax lay doon, te loolu nga war a jàppee jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daal di wax ni diggante jullit ak mbokk jullitam dañoo war a mel ni comme tabax, birig bi tegu, beneen birig tegu ci kawam, beneen birig tegu ci kawam ba mu dëgër. Nee na jullit ak mbokk jullitam noonu lañu war a mel. Al muhminu lil muhminu kal bunyaani yasuddu baxduhu baxdan. Loolu mbir yu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax daan ni jullit ak mbokk jullitam am na juróom yu dox seen diggante yoo xam ne si nii war nañ ci bàyyi xel te àq la. Ñu nekk ban moo ci njëkk? Mu ni raddu salaami, delloo nuyoo. Sa mbokk jullit bu la nuyoo da nga koo war a fay, loolu mooy dëgg. Te delloo nuyoo farata la, ñëpp dañ ko war a def. Waaye nag isa salaama aleykum ahlul kitaabi fa qulu wa aleykum. Koo xam ne si nii siif la wala chrétien bu la nuyoowee ni la asalaamaaleykum, nekk wa aleykum kase, parce que daf ni fa qulu wa aleykum rek yam ca. Waaw, waaye nag nuyoo boobu noonu lu am solo la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen laa tadxulul jannata ata tuxminu wala tuxminu ata taabu. Nee na du ngeen dugg aljana lu dul ni da ngeen gëm. Ku gëmul doo dugg aljana, waaye du ngeen gëm lu dul da ngeen bëggante. Waaw, kenn ci yéen du gëm lu dul bëggante ngeen ci seen biir. Mu daan ni nag awlaa adullakum ala shay'in isa faaltumu tahababtum, ndax du ma leen wax loo xam ne si ni bu ngeen ko defee daa ngeen bëggante. Ñu ne ko lan la? Mu ni afsu salaama baynakum, mu ni na ngeen di tasaare nuyoo ci seen biir. Tasaare nuyoo mooy lan? Wala nga ni tasaare jàmm, wala nga ni tasaare xéwal, yooyu yëpp dañ ko koy firee. Tasaare jàmm, tasaare nuyoo, tasaare xéwal, yooyu yëpp boo fekkee sa mbokku jullit toog na nga leen nuyu ñoom ñëpp. Waaye mere nit ba tax doo ko nuyu, loolu seytaane buntu la boo xam ne si daf fay jaaree pour yàq la sa digganteeg jullit. Waaye tamit fekk mbooloo mu toog nga nuyu ña la ca neex, bàyyi ña la ca neex, loolu mbir la yoo xam ne si ni nekkul jëfi jullit, nañ ko moytu te bëri na si jamono jii nii mbokk yi. Bi ci topp mooy tasaare yiw. Lépp loo am loo xam ne si ni luy jëriñ jullit la, boo ko waxee muy xalaat bu rafet, na nga ko jéem a wax, nga ñu xool buñ ko mënee def def ko, buñ ko mënul def yow wàcc nga. Loolu tamit tasaare yiw la ci seen mbokk jullit. Moo xam tamit tasaare yiw ci côté xéwal wala man-man ci wàllu alal, yooyu yëpp tamit lu mbir yu màgg la. Kon yooyu daal bu ngeen ko defee daa ngeen bëggante, te bu ngeen bëggantee daa ngeen dugg aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ci teg daan ni wa xiyaadatul maridi, daan ni ak seeti sa mbokku jullit mu feebar. Xam nga sa mbokku jullit bu feebaree day sentir ni dañ koo bàyyi, day sentir ni bokkutul ci société bi, day sentir ni dafa wéet. Boo demee seete ko mu ni ah ndeke diw de yëg na ma, ndeke diw de fii la toll ci man, daal lay gën a jàppaat, seen diggante gën a rafet. Kon seeti sa mbokku jullit mu feebar farata la. Wa ataabahu janaisi, taxawu sa mbokk mu génn àdduna. Xam nga ni nit ku feebar dem ba génn àdduna, deseetul dara lu dul benn bis boobu noonu ñu war ko dugal ci bàmmeel, nga dem gunge ko, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, loolu àq la sa diggante ak sa mbokku jullit. Loolu kese nga dese woon ci moom, nga continuer nag di ñaanal, waaye loolu farata la ci seen diggante. Bi si topp mu daan ni wa ijaabati daxaawaati, mu daan ni wuyu wooteem. Bu fekkee dalaa woo ci invitation bu mu la jox, moo xam nag bu fekkee lu xaram la kenn waxu ko, loolu bul fa dem. Waaye bu fekkee yiw la, bu fekkee lu baax la, bu la ca kenn jiitu, demal nga taxawu ko, jàppale ko, accueillir ko, wan ko ni ko man sa mbokku jullit laa te dama ñëw pour jàppale la. Bi si mujj mooy wa tasmiitu xaatis yi, muy bu tisoolee nga ndokkele ko. Bu fekkee dafa sëqat daan ni alhamdulillahi rabbil alamin, bu ko defee dina yëg ni kii nii de ñaanal na ma, waaye kii de defal na ma, yëg na ma daal ba dama tisooli mu ndokkele ma. Xam nga yooyu nit dafa bëgg saar yooyu noonu, te yooyu màgg la yu ñu war a bàyyante xel. Borom bi subhaanahu wa taala daan ni bu ñaari kuréel di xeex si jullit ñi, nee na na ngeen jéem a yéewanal seen diggante, waaye bu fekkee kenn ka moo tooñ ka sa des, nee na na ngeen xeex ak moom ba mu dellu ci si ndigalu Yàlla. Bu ko defee nag après ngeen jubóole leen, waaye bu paree na ngeen maandu seen diggante, ndax Yàlla safoo na ña maandu ña, muy inna Allaha yuhibbul muxsitiina. Borom bi subhaanahu wa taala safoo na ñi nga xam ne si nii dañoo maandu. Borom bi daan innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaytum wa taqullaha laallakum turhamuuna. Mu ni way gëm ña, maanaam jullit ña, ay mbokk lañu, na ngeen di yéewanal seen diggante seen mbokk te ngeen ragal Yàlla, ndax amaana Yàlla yërëm leen. Yooyu mbir la yoo xam ne si ni mbir yu màgg la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na tabasumuka fi wajhi aqika lakk sadaqatun. Nee na gis sa mbokk jullit rek nga daal di suuri ree, ree boobu ngay reer, nee na loolu sarax la. Xam nga ni jullit boo gisee waroo di mer, parce que nee nañ yéen ñaar bu ngeen nuyoowee ku njëkk joxe loxo sax kooku noonu mooy ëpp yiiw keneen ki. Waaye wa amruka bil ma'rufi wanha anil munkari sadaqatun. Nee na digle lu baax ak tere lu ban Loolu tamit ci taxawaayu sarax lay dara taxaw. Kon say mbokk jullit, lépp lu leen di defar boo xam ne boo ko waxee seen diggante dina baax, dee leen ko digal, di leen tere lu bon la. Boo bëggee sa diggante ak sa mbokk jullit yéewan, da ngay bàyyi yenn jëf yu sew yi, yu mel na reetaan dara dal ka mu daanu, wala mu dara dal ka, wala nga gis ka mu sol dara nga koy reetaan. Yooyu yëpp day tuutil nit ki. Nit ki danaan kii kon teguma fenn. Yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawman min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaay min nisaay asa an yakuna xayran minhunna ila axiri aaya. Borom bi nee na na ngeen di moytu, waaw, wala bu leen di faral di reetaan benn nit, ndax amaana ñay reetaan ña ñuy reetaan ñoo leen gën. Daane bu ko kenn def si góor ñi ak jigéen ñi. Kon loolu yu bara yu jar a bàyyi xel la. Yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kasiran min sanni inna ba'da sanni ismun, waaw, wala tajassasu wala yaqtaba ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an yaxkula laxma aqihi maytan fa karixtumuhu wa taqullaha inna Allaha tawaabun rahim. Borom bi subhanahu wa taala na ni yéen ñi gëm, moytu leen njort yu bëri, ndax yenn njort yi bàkkaar la. Bu leen di yëddante, bu leen di jëwante, moo ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp mbokkam mu dee. Borom bi mooy laajte, bu fekkee bëggu leen ko nag, na ngeen di bàyyi jëw, ndax jëw mi ngi mel ne sa mbokk jullit dee ñu koy waajal, ngay dagg sa yàpp wa di lekk. Waaw, mu ni na ngeen ragal Yàlla di ko wattandiku, waaye nag boo tuubee Yàlla baal la. Yàlla ku tuub rek mu baal la. Wa taqullaha inna Allaha tawaabun rahimu. Yàlla kuy nangu tuub la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ci hadis ni wa man kaana fi hajaajati aqihi kaana allahu fi hajaajatihi. Waxuma la dara, waaye jàppale sa mbokk jullit, féex bi muy def sa xol ak neex-neex bi muy def sa xol ak jar na daw bay bëgg dee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni wa man faraja an muslimin kurbatan faraja allahu anhu kurbatan min kurbati yawmal qiyamati. Yàlla na ci Yàlla boole. Kon nañ gën a góorgóorlu. Wa man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyama. Foofu nag mbokk yi, foog ñu taxaw fi tuuti. Mbokk yi, li am ci dëkk bi kenn xamul lan la. Nit ñi partagé bi ñuy partagé lu bon dafa mel ni jànguñu inna Allaha yaxmuru bil xadali wal ihsaani wa itaa'i zil qurba wa yanha anil faxsaay wal munkari. Yàlla dafay digle maandute, waaye dafay tere njaalo ak lu bon ak tooñ. Imaginel ñàkk maandu bi nekk ci dëkk bi. Nit ñi dafa mel ne léegi dañoo jël baatu jëw transformé ko def ko kaa. Diw tey de lan nga may kaa? Kaa bi ci lan la jëm? Mooy jéem a toroxal nit, jéem a yàq nit, jéem a xool ku nekk ci njub ngeen jéem ko yàq, jéem a xool lu nit di nëbbu ngeen fexe ba loqati ko ba génnee ko. Te Yàlla képp koo xam ne si ni suturaal nga sa bopp mu suturaal la. Boobu moom ñi ko moom mooy ñi nga xam ne dañuy def lu bon di ko génnee, waaye ku génnee lu bon ci ëtt bi ñëpp jot si, Yàlla tasaare ko ñëpp jot si. Nañuy suturaal suñu bopp d'abord, waaye mbokk jullit ni na leen suturaal suñu mbokk jullit bu ñu bëggee Yàlla suturaal ñu ëllëg yawmal qiyaam. Li am ci dëkk bi mbokk yi kenn mënu ko wax. Da ngay wax a wax a wax ba da ngay mujje yow da ngay rus ci wax bi. Dañ lay mujje jiñ yow ku bëri wax nga, te lenn nga si jublu mooy defar kase. Suba ak ngoon nit ñi di partager lu bon, di seetaan lu bon, di déglu lu bon, di wax lu bon. Léegi moom réseaux sociaux yi boo fi duggee moom bàkkaar ngay def, même boo ko bëggul sax da nga koy def par force, ndax dañ la koy proposer. Waaw, proposer la par force. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Waaye mbokk yi, li am ci Sénégal gii kenn xamul nu mu toll, te yaakaar naa àdduna bi yëpp sax noonu la mel, waaye fii ni fi mel